Ma tàmbaleeti te wax la feeti te xam le.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu baax te di leen ziar. Man la soxna Mame Bousso Ndiaye, maa ngi nekk bokk ci groupe bu finance Magalu Touba gi 18 safar, nekkal fi ci ndigalu sama jëwriñ soxna Fatou Thiam, nekkal fi waa daayira Maam Jaara. Ma doon yëkkati ay kàddu yu soññee rek, doon soññ sama bopp, di soññ sama mbokki soxna yëpp, di wax ne bis bi ñëw na ba noppi, di ñaan ñëpp ñu jàpp ci fu waay man ci nekk ak képp koo xam ne ni joxe goo woon saw sas, nga jàpp ci ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi ak jëmmi Sëriñ Touba mi nga xam ne nii moo tax ñu di ko def, ndaxte bis bi rek la ñu am. Bis bi mooy bis bi nga xam ne nii lépp lu ñu am rek ginnaaw Yàlla ak yonent bi, bis bi moo tax ñu am ko. Ma di ci woo sama bopp, di ci woo sama mbokki soxna yëpp, di wax ne képp koo xam ne ni matala goo woon saw sas ak foo manti nekk, boo ñu wooyee dinañ ko jël si, ku dem ak ku demul, lu ci waay man nga def ko ci, ndaxte budget bi mat na 120 000 euros, te 120 000 euros yooyu ci la ñuy def màggal gi, ci la ñuy def gàmmu gi, ci la ñuy yónnee itam suñu Mountakha Bassirou, di ko ñaanal yal na Yàlla yokk fan wi ak wér gi, bàyyi ko ci suñ kanam. Te commission yi nekk ci biir kuréel gi dafa bari, macha Allah, te kuréel bi ci budget ku ci nekk dangay soxla ñuy jox la sa budget pour nga mën a teel a def say course, te buñ ci teelut jot ci xaalis bi, bu teelut a mat, mën naa am ni ñu ko bëgg a programmer wala ni ñu ko bëgg a defee, xëy na dina xaw a am ay jafe-jafe daal. Donte mbirum Sëñ Touba moom lépp sotti na ba noppi moom, waaye nag du tee rek ñu soññ suñu bopp, soññi mbokk jullit yëpp, lépp lu ci waaye man daal ñu ngi ñaan Yàlla ngir jëmm Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Touba Mbàkke ñu teel koo joxe, ñu mën a teel a jublu ci liggéey bi, mën a teel a defi course yi, te bis ba jotee itam suñu borom bi may ñu wér ak kàttan, ñun ñëpp ñu fekke ko, kenn bañ a manqué, ñu mën a nekk ca waañ wa nañ ko daan defee, ba mën a bernde, mën a santale Sëriñ Touba boromam, ndaxte sant suñu borom bi moom ñun ñëpp la war, waaye nag moom moo woote ni nañ ko santale suñu borom. Kon yal nañ ci Yàlla suñu borom bi yóbbu ñu fekke ko te tal ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te Yàlla bu kenn manqué. Maa ngi leen di ziare bu baax, jërë ngeen jëf.
Ku ko deful war ki woote màggal Bamba danoo moom, am nu ku dul moom, nañ toppi digleem te fonk màggal.